Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom, ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen mënu ci fàggu, waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma taw feex, taw feex ku bëgg Sëñ Tuubaa am nga, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Ki nga xam ne yéenay topp diwaan bi deful kul masoon, waaye rawatina xasida gi nga xam ne mooy laysal biru, di xasida goo xam ne gu neex la, waaw, ci ñi nga xam ne ay jullit lañ. Waaye xasida la goo xam ne toskara la goo xamee ne, waaw, ñeel na ñi nga xamee ne way weddi Yàlla lañ tey bokkaale kati Yàlla de. Kon mu ngi noonu, xasida gi dafa neex lool ndax waxi ne alquran lay waxee, te waxi ne alquran ku koy waxee rek dara dàqul ko de. Te xasida gi lépp waxi ne alquran lay waxee de. Démb nag noo ngi daanee woon mu commencé sax fi muy leeralee jëmmi aaya ji nga xam ne day woy jëmmi aaya ji, te moo di albiru an tu'mina bil illahi wa yawmil axiri si dawaahi li kawnihi haqqan wa bil amlaaki wal kutubi wa rusuli bila israaki. Sëriñ bi toll ci nag di leeral ana lan mooy dëgg-dëgg mbaax. Mu ne mbaax moo di gëm Yàlla, gëm bis penci ja nga xamee ne borom jommale la de, ndax kenn ku ne defa nga ne am nga fa dara, nga foog ne am nga fa dara, nga dem ba yegg te doo fa am dara. Bis bu kéemaane la, kenn ku nekk na ngay dikkee ci bis ba mën ngaa foogee ne am nga nangam te fekk amoo ko. Waaw, itam kon bokk na ci de gëm na bis penc dëgg la. Loolu mooy li kaw ni xaqan. Waaye gëm malaayka yëpp na ay jaami Yàlla lañ te duñ ko mooy mukk, te duñ lekk, duñ naan, duñ xayta, waaw, duñ tuur ndox. Loolu yëpp du malaaka du ko def ndax leer ca la baye ko, moo tax du mooy Yàlla. Kenn ku nekk la ko Yàlla digal rek, loolu ca la nekk ba pincam Yàlla du ko mos a soppi. Gëm mboolem téere Yàlla wàcc yoo xam ne kutubu samaaw Yàlla yëpp bay ko ci asamaan wàcc ci ay yonentu, la ko dalee ci Aadama ba yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 104 téere yëpp nga gëm ko. Waaye ba noppi nag gëm mboolem yonent yi de, waaw, te doo bokkaale yii, doo ci bokkaale dara ak Yàlla. Bu dee yonent yi doo ci jaawle kenn Yàlla, ndax ay jaami Yàlla ñu Yàlla yónni ci bindeef yi. Kon bi albiru mbaax antoo mi moo di gëm billahi Yàlla wal yawmi albis ba ak axiri balaa ji mujj si dawaa yi kay borom njuuma. Li kaw ni lu tax nga war koo gëm ngir nekkam xaqan di dëgg de. Kon moo tax nga war koo gëm, bu dootoon dëgg kenn du ko gëm. Kon dëgg gi rek tax nga war koo gëm, ndax Yàlla lépp loo xamee ne wax na ko rek dëgg la. Wa bil amlaaki, waaw, ba tey gëm malayka yi, wal kutubi ak téere yi, wa rusuli ak yonente yi, bila israaki ci lurut bokkaale de. Léegi nag gannaaw ba nga xamee ne alquran wax na walakinil biru mën a am na billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiina, ñetti baat yooyu, kitaabi ak nabiina yi ak malaayika yi, moom la sëriñ bi wax li kaw nii xaqan wa bil amlaaqi wal kutubi wa rusuli bila israaki. Léegi nag wa aatal maala ala hubbihi sawil qurba wal yatama wal masakini wabni sabili. Waaw, loolu ba tey jëmmi aaya ji da koy wëy, daf ko wëy de. Mu mel ni kon xasida gi daal alquran la rek, alquran ju taxaw la, moo tax mu neex. Boo gisee xasida ak laysal biru neex mooy alquran la rek, te alquran moo gën a neex lu dul moom, te xasida gi nag mooy alquran, ndax alquran jum wëy la rek. Sëñ bi day wëy alquran, léeg-léeg itam day jël xaraf yi di ko wëy par bayit, léeg-léeg sax mu jël alquran di ko wëy. Mbiram yëpp noonu la mel. Gis nga sax ba ci lépp loo xam ne dafa fekkoon ñu wisar ko, gis nga ne ci xeeti wëy, moo xam tawasul ya, tawasul yi lu mel ni Tuhfatul Muhtareena, moo xam xeeti ñaan yi lu mel ni Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Wala ñaan yi ñuy ñaan lu mel ni laylatul isra'i, yooyu yëpp dafa fekkoon ay wisar mu woy ko de, nga xam ne day neex a mokkal. Léegi nag wa atal mala ala hubbi moom lay woy si nii. Mu ne munfiqan nag mbir moom muy aji dundalee. Mu ne ku baax dëgg-dëgg, baax dëgg-dëgg mooy gannaaw bi nga gëmee Yàlla, gëm bis penc, gëm malaayka, gëm téere yi, gëm yonent yi, te doo bokkaale dara ci yii ma tudd ak Yàlla de, lépp ci Yàlla lañ bee ko moomeelu Yàlla lañ. Su ko defee nag la ca topp ba tey nga mën a nekk ku baax, ñi mën a ràññee ne diw ku baax la. Munfiqan mbir moom muy aji dépassoo, muy aji dundalee bil maali alalam, mu koy dundalee sal xur bi borom jege ñaale yi, wal yutumi ak njirim yi de, wa ahlal xaaji ak ñooñ xaajo, te mooy ñi nga xam ne ñoo koy laaj de te xaajoo ko lool. Waaye nag maxatiyaa ji ànd koog nag jamono jëm koy dundalee mu xaajoo ko, mu soxla ko. Mu ne bokk na ci luy melokaana mbaax luñ ko mën a xamee ne jullit bii kat ku baax la te kenn ku nekk war koo bàyyi xel. Mu ne alal ji nga xamee ne am na ko, nay xool ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege di ay jege ñaalem, ndax dépasse bi gën doomu aadama bi di ko dépassoo, moo xam ca xare ya wala ci yoonu Yàlla wala ca daara ya. Lu ñuy baax baax, gis nga sax lu muy baax baax, bala ngaa joxe dañ naan la sa jege ñaale anañu, danaa sa jege ñaale xaajowuñ ko. Lislaam nee na képp koo xamee ne yaa ngi jàkkaarloo kër koo xam ne manu dara, bu añee du reer, bu reeree du ndékki, nga romb ko dem ba ci biir dëkk ba am keneen koy jox, ah kooku Yàlla du nangu joxe ga de, Yàlla du ko nangu mukk. Kon nag da ngaa war a jox ki nga xam ne yéen a dend sa dëkkandoor la, say jegeñaal la, ñooñu nga war a jox ba noppi doo ko jox keneen de. Waaw, kon nag booy jox itam na fekk la ngay joxe na doon loo bëgg, waaye bu mu doon loo xamee ne dafa des wala soxloo ko moo tax nga di ko maye. Waaw, kooku itam payor nekkul ci, ndax nit ki bu bëggee payor, payorug Yàlla dëgg-dëgg nag xam ngeen ne yombut. Kon nag bala nga am payorug Yàlla da ngay joxe lu baax, yëkk sa alal di ko dimbale jaamu Yàlla yi, donte sax du asaka, waaye nga yëkkati ko rek gis ne kii kat dafa néew doole, aajale ko ko dimbale, ma dimbale ko. Wa fi amwaalihim haqqun ma'luum li saa'ili wal mahrum. Dafa am ñoo xam ne Alquran nee na saa'il lañ, am ñoo xam ne ñu ñuy xeñ lañ, waaye mënuñee laaj. Am na ñoo xam ne tey dañoo ñàkk te mënuñee laaj, am na ñoo xam ne moom nag fokk dañuy laaj de. Ñaar ñëpp xàq la, am nañ xàq joo xamee ne seen alal yi ngeen war leen koo jox. Loolu mat a bàyyi xel la. Kon nit ki buy joxe daal, ah na jël loo xam ne wóor na ko ne lii bëgg na ko, te joxe gëm koy joxe, bëgg gëm ko bëgg tax dana ci yaakaar payorug Yàlla, mu dal di koy joxe. Bu dee yére yu bees, bul solo yére ba mu màggat wala ba mu xar nga ne nga sukkandiku ci xar gi rek ne comme soxlaatuma ko naa ko may. Déedéet, loolu ab jullit du ko def. Lanta naa loolu bira waxoon naa leen ko xataa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Doon te borom xam-xam yi ñenn ñi dañoo def miim gi miim moom tatxem, mooy lenn ci lu ngeen bëgg, waaye mooy li ngeen bëgg rek, ndax kenn du joxe loo xam ne bëggoo ko. Kon la muy tegtal mooy baaxut, te joxe lu baaxul mënoo ci am payor. La ngay am payor mooy la nga joxe te mu baax ne. Kon nag waaw, mun fi xan miir moom muy aji dépasso bil maali alalam sal xur bi borom jege ñaale yi, wal yutumi ak njëriñ wa alal xaaji ak ñooñ xaajo. Njirim mooy ki nga xamee ne way juróom wu góor faatu na te matagut musóor, matagut mu kalaf, kooku mooy njirim. Kooku itam loo am ci alal man nga koo dimbalee, ndax way juróom wax ko daan taxawu nekkatu fi de, kon kooku soxla na ko ko jox. Waaye ñi nga xam ne dañ koo aajoo, ñoo xam ne ay saa ilin dañoo ñëw di laaj di yalawaan, xëy na seen cër yee manqué, waaw, lu mel ni xeeti làggu yëpp da leen dal de. Kooku nag waaye nag lépp la ci am solo mooy maxantiyaa ji. Jamono ja ngay jox njirim yi ak jegeñaal yi ak ñooñ xaajo, na fekk nag nga soxla ko ci sa xol, nga yëkkati ko jox leen ko. Su ko defee rek am ci Yàlla. Ah, ba noppi nag raajiya jannatin, di yaakaar aljana bii kisaaril amal ànd koog bëril jëf ja. Xaayi fa niiraanin, waaye nag di aji ragal safara bi tax siiril amal ci gàttal li nga xam ne mooy mbébét ya de. Bokk na ca melukaanu jullit fu mu toll day yaakaar aljana. Moo tax jullit bi sax dañoo bëgg muy nekk ci diggante baynal xawfu wa raja. Alquran nee na allazina yadoona rabbahum xawfan wa tamahan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Ñi nga xam ne dañu jaamu seen borom ci xawfu ak tamaha. Tamaha ak xawfu bokkuñ. Tamaha mooy yaakaar joo tegut fenn. Xawfu nag mooy ragal safara. Moo tax arab rajaa u da koy wax yaakaar joo xam ne nit ki da koo teg fu wóor nag dana ca jot. Bu dee tamaha mooy yaakaar joo xam ne moom wóorul la péng ne maanaam da nga ca jot de. Moo tax gis nga Alquran nu mu ko teqantale yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Xam nga ñiy jaamu Yàlla yëpp wóorul na leen ne danañ tàbbi aljana, déedéet. Kon kooku tamaan rek dañ ciy am yaakaar, dañ koy ximam. Waaye su fekkoon wóor na leen ne ñi jaamu Yàlla yëpp aljana la ñuy tàbbi, kon noonu rajaa u lañ ci am yaakaar ju wóor péng. Waaw, tax nit ki nag muy dund ci baynal xawfi ak rajaa. Bu nekkee ci àdduna na defee ne ëllëg yomal xiyaam kuy dem safara moo fa war a jiitu. Waaw, nit ki bu mu naagu mukk ne safara la war a jëm de. Bu mu defee ne moom aljana la jëm, nit ñi safara lañ jëm. Bu mu gis kenn muy def saayiri aduna yu bon ci aduna mu defee ne kooku safara la jëm, bu ëllëg yomal xiyaamee moom julleem ak woor yi muy def rafet rafet yi mu defee ne moom aljana la jëm, kooku jëm safara, déedéet. Yomal xiyaam mën ngaa waru de.
Kooku nga doon doxalal sax jàpp ne moom nit àdduna la, kooku mën naa dem aljana, ëllëg yemal xiyam nga dem safara. Léegi nag jullit bu toll ci sukuraat, lu muy gàtt gàtt xel ci baynal xawfu ak rajaa googu, na sànni lépp loo xam ne xeet ragal nag, di yaakaar aljana na lu may doxodi doxodi ba may dund kat maa ngi doon wax ne man kat xëy na danaa dem safara, kuy dem safara man la, waaye ñëw naa ba sukuraat nag, lu may gàtt gàtt xel léegi nag na yaakaar nag aljana de, xam ne aljana ngi taxaw ci kanam, ndax bu dee ab julit buy faatu aljana taxaw ci kanam, bu dee ab yéeféer buy faatu rek safara taxaw ci kanam. Kon bokk na ci melokaanu julit mooy yaakaar aljana, waaye nag di bëril jëf, ndax bala ngaa tàbbi aljana da ngay bëril sa jëf. Moo tax aljana maanaam kenn du fa tàbbi lu nga bëri loon sa jëf. Jëf ji nag nu mu mën a doon, mën naa doon sax loo xam ne yéene gu sell la te tuuti lool yóbbu la aljana. Nit ki mën naa jëf lu bëri te yéene bi sellut, Yàlla taxut, mu yóbbu ko safara. Kon lépp looy jëf rek bëril jëf te jëf te Yàlla tax, yéene ji sell, nga yaakaar aljana. Waaye nag ragal safara mooy gàttal say mbébét. Xam nga taqsiril amal mooy projet àdduna yi bëri nañ. Maa ngi tabax kër gi, damaa bëgg a takk soxna si, damaa bëgg a nangam. Heure bu ne rek nga defee ne maanaam yooyu rek moo lay jëmloo kanam. Déedéet, loolu jëmloo kanam, jëf ju baax rek moo lay jëmloo kanam de. Waaye àdduna fu ne nga tabax fi kër, loolu amul solo. Soxna su ne nga dem takk fase, boo ci noppee takkaat keneen indi fase ngir am alali àdduna rek. Déedéet, te doo topp Yàlla, doo bëril say jëf. Su ko defee bu la nit ñi waxee nga ne ah man de damaa yaakaar ne comme xale laa, damay bàyyi ba doon mag rek commencé jaamu Yàlla. Yow ku la wax ne da nga fekkee mag, man ngaa faatu léegi-léegi ci waxtu bi nga doonee xale, ak li ngay doon doon kilifa, ak li ngay doon doon borom xam-xam, Yàlla mën na laa faat léegi. Te bu la faatee nag te nekkoon ci bëril jëf, ragaloo woon safara, yaa ngi ci mbébét ëtt nii di ko topp rek, kooku mën ngaa dem safara. Kon nag nit ki ndawam la am, na fagaru ci waxtu ndawam, bu ndawam jegee rek magam jag, waaye soo sàgganee ndawam rek ba bu doonee mag coono rek koy dikkal de. Kon nag xaayifa niiraan di aji ragal safara bi taqsiril amal, ànd ko gàttal li nga xam ne moo di mbébétam de. Nit ki wartu bëri ay mbébét, ay mbébétam na ko gàttal, na xam ne ëdduna daal kër gu ndaw la rek goo xam ne daf fiy jox si rek di fi wut ak yóbbal, te lum yàgg-yàgg dana ñibbi. Waaye bokk na ci ba tey melokaanu julli rahima, mbir moom muy aji yaram si maskanatin borom ñàkk, borom miskinu, wa misabili ak musafir, wasi kitaabin ak borom jotoo koo xamee ne yemil dana jeng ilallahi jëm ci Yàlla de. Bokk na ci melokaanu jullit ba tey mooy ñi nga xam ne miskin la, dañoo ñàkk, amuñ dara, benn sax buñ reeree duñ ndékke. Kooku mooy miskin de, wala koo xam ne amul dara. Nee na kooku nag na ngay jël sa alal la nga gën a bëgg nga di ko jox. Wala ñi nga xamee ne dañoo génn lu mel ni dem bitim réew, tumuranke fa lool, seeni soxna tumuranke Sénégal lool, ñoom ñi tumuranke fa lool, kooku itam waaw seen soxna yo aayoo nañ ko, yeeyoo nañ ko. Borom kër googu ba tey booy joxe moom it yeeyoo na ko de, ndax dafa tumuranke. Waaw, kon bokk na ca melokaanu ab julit mooy ñi nga xam ne ñu ñàkk lañ doon ay miskin, waaw nga fexe di jël seen alal wala loo xam ne dañ ko sol, lu mu mën a doon la loo xam ne daal dana leen amal njëriñ nga di leen ko jox ñu koy jëfandikoo. Ak ñi nga xam ne doomi yoon lañ, muy musaafir, ay tukkikat lañ. Wala masalan ca jamono ya nga xam ne jaam daan na am, waaw am na jaam yoo xamee ne dañ leen di wax ne bu ngeen joxee nangam ñi goral leen de ci lislaam, waaye na doon jaam boo xam ne bu gëm Yàlla, bu gëmul Yàlla nag waxuñ ko. Moo tax mu ne wasi kitaabatin ilallahi yamil. Bu dee ci jamono yi nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi ñu tëj leen koso, am na ñoo xam ne dañ leen di def njot, dañ naan leen joxo leen xaalis ab sangam. Su ko defee nag waaw buñ joxee loolu ñu génne leen ci koso yi. Kon loolu ba tey ci jamono yi ci la bokk. Gis nit koo xam ne la ko taj ci koso ga rek ab julit la, wax dëgg Yàlla nag, te xaalis rek moo tax mantu génn. Nga fexe ba jël somb xaalis boobu kenn du ko xam, jox ko ngir Yàlla ñu génn ko ca koso ga. Loolu ba tey ab julit kenn ku nekk war na ko bàyyi xel. Sa mbokkum julit boo gisee mu nekk ci ay xat-xat te xat-xat ba lenn rek ko fa teg, waaw te li ëpp ci àdduna loolu rek lay demee de. Koo gis mu nekk ci xat-xat rek daanaka mën nga ne buñ joxoon xaalis rek mu génn. Léegi nag su fekkee xaalis rek fa teg, waaw fexeel génn som boobu joxe ko de, su fekkee mën nga ko yow kenn. Kon bokk na ci melokaanu ab jullit rahim moom mbir moom muy aji yaram si maskanatim borom miskinu wam ni sabili ak doomi yoon te muy musaafir ba wasi kitaabin ak borom jotoo yemil koog dana jeng ila jëm ci Yàlla koo xam ne dañ koo tëj ko so wala mu doon jaam, waaw ñi laaj ko xaalis bu bëri ngir ñu goreel ko, kooku waaw bokk na ca melokaanu ab julit, waaw mu fexe ba goreel kooku mu génn de, ndax loolu ndam la ci moom. Waaye nag mu waasiban mbir moom muy aji taqoo li salawaatil xamsi ñeel julli juróom ya mahan nawaafili ànd koog naafila bi xëyri lapsi ci lurut ak lënt de. Bokk na ci melokaanu julit mooy ñi xam ne kii ab julit la mooy fu waxtu wi di waaj a jot rek mi ngi koy waajal. Waxuma sax waxtu wi ñëw muy julli ji, waaw waaye waxtu bi waaj a jot rek mi ngi koy waajal. Fajar nelaw ya lu muy neex neex, saa bu fajar jotee rek dana yeewu dem ci jàkk ji julli ji. Tusubaar lu mu mën a nekk, donte day liggéey sax, moo tax mu di ab commerçant, lu mu mën a doon rek mu ngi noonu de. Waaye dañuy gis commerçant boo xam ne wallaay lancim, waaw client mooy dox diggam ak julli, waaw kooku nga ne ku baax la, déedéet. Te waxtu julli saa bu taxawee lépp loo ci defete rek maanaam kooku du barke.
Du alal joo xam ne ci Yàlla bay ko, alali seytaane la, wërsëgu seytaane la. Waaye lépp looy def rek te Yàlla tax, tàmbalee ko bismillah, bu julli jotee la la Yàlla digal nga dem defi ko, kooku de lépp loo ci jëlee rek barke la, wërsëgu Yàlla la. Ah waaye kon fu ne nii jamono ji, wërsëgu seytaane bëri na de. Ndax da ngay gis commerçant boo xam ne xëy ba ngoon day xat. Wallahi du wax sax lu jëm ci satla gi. Waaye daal moom daal nay jël xaalis bi di encaisse rek, di encaisse rek, di encaisse rek, defe ne moo ca nekk. Suñu borom ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillahi wa man yaf'al zaalika fa ulaa'ika humul xaasiruuna. Ñi ne yéen ñi gëm, suñu borom nee na maanaam seen commerçant yi ngeen di def, jaay ki jënd, bu leen nekk ci place ba waxtu julli jot ngeen bañ a bàyyi julli ga. Moo xam waxtu salawaatul xamsi yëpp fu mu fi jotee rek ak lu ngeen mën a nekk lu mu rëy rëy, maanaam nit ki wartu am benn problème bu mën a dox digganteem ak julli de. Julli moom lu mën a fekk rek da nga ko war a yàq dagg ko. Waaw, te kenn mënu koo yàq moom de. Moom lu mu la war a fekk rek da nga war a yàq loolu dem julli ji, waaye moom nag dara mënu koo dagg. Waaw, lépp loo mënoon a nekk wala boo ci nekkoon fekk jeexut doo dem ci leneen de. Waaye moom nag loo mën a nekk saa bu julli teewee rek da nga koy bàyyi dem julli ji de. Kon bokk na ci melokaanu julli di taqoo salawaatul xamsi, ndax inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquutan. Julli nag dañ ko wutal ay waxtu, waxtu woo xam ne bu ñëwee dañ naan la waxtu yu jot na. Te xoolal bokk yi, julli lu muy yàgg-yàgg 5 minutes rek boo ko defee dal di yeggal. Am ñoo xam ne sax 2 minutes, wallahi lancim, am na ñoo xam ne 3 minutes, am na ñoo xam ne 10 minutes. Kenn ku nekk rek ak sa diggante ak Yàlla ak sa toroxlu ak ñaan gi ngay ñaan Yàlla. Waaye bu yàggee ba yàgg, jullim commerçant moom xam naa ne matut sax benn minute, ay seconde la. Ndax buy julli ma ngay xalaat ke client bi dugg ci place bi, ma ngay xalaat nangam, ma ngay xalaat nangam, loolu rek lay xalaat, waaye sax xelam nekkut ca Yàlla, ndax loolu ab jullit la. Waaw, kon am na ñoo xam ne dañuy def ngir Yàlla ma ko digal, waaye defuñ ko ngir Yàlla, waaye defuñ ko na ko Yàlla bëggee. Kon bokk na ci melokaanu jullit mu waasiban mbir moom muy aji taqoo li salawaatil xamsi, julli juróom yi de. Waxut di ko defe, tëqoo ko, maanaam bu ko mos a bàyyi. Gis nga julli sax maanaam du wàcc kenn. Boo feebaree sax, boo nekkee ca xare ba, foo mën a nekk julli du la wàcc. Boo nekkee ca avion ba, boo nekkee ca fas wa, fenn fu nekk rek julli du la wàcc. Boo feebaree ba nga xam ne tëdd rek nga man, bu fekkee sax toog rek nga man, bu fekkee taxaw rek nga man, bu fekkee sax tëdd sa wet rek nga man, yii yëpp julli du ci wàcc kenn de. Mu ngi noonu. Kon jaamu Yàlla gu màgg. Yonentu salaay salaam ne nit ki boo lëg yomal xiyaamees bu ñëwee, bu ñu xoolee jullam yi mu baax, ñu xam ne kon léppam baax na, mu dem aljana. Waaye bu ñu xoolee jullam yi dara baaxut, ñu xam ne kon daraam baaxut, mu jaaree ci dem safara de. Wala yaasu billah. Mbokk yi, loolu nañ ci bàyyi xel. Sëñ Tuubaa daan na wax ci jamono de julli julli. Sëñ Tuubaa nee ne lenn rek war naa tax kenn ku nekk fonk ko. Ñu ne ko Mbàkke mooy lan? Mu ne bu ñuy lim jullit ji rek boole la ca. Nee na loolu rek war naa tax wallahi kuy julli rek, maanaam képp koo xam ne dégg na julli rek dem di ko def de. Ndax bu ñuy lim jullit ñi boole la ca, loolu rek moo teqale ki doon jullit ak jullit ku doonut jullit. Pourtant de ki gëm mën nañ ko jullee woorkat bi wala ajkatu màkk bi wala tudd baatab seede bi wala nangam, waaye baatab julli ci la xaroo moom lañ ko tuddee. Kon kenn ku nekk war naa fonk ab julli de. Kon mu waasiban mbir moom muy aji taqoo li salawaatil xamsi, julli juróom yi, ma xam nawaafili ànd ak naafile bi xëri laf ci lu ak lënt. Naafile du farata, waaye boo ko mënee rek, maanaam naafile mooy mottali farata yi. Maanaam bu yowmal xiyaamee léeg-léeg sa farata ya nga xam ne dafa manqué woon, waaw, dañuy jël ci naafile di ko mottale. Kon loo xam ne mooy mottale nag mooy lu am solo la. Naafile léegi sax day gën farata ci nit ki de. Am na ñoo xam ne bu yowmal xiyaamee wallahi seen farata yi danañ ci am gàcc, waaye seen naafile yi moo leen di remplacer seen farata yi de. Muy noonu. Kon naafile lu baax baax la. Moo xam bi saa booy julli nga naafile ñaari rakk wala ñeent rakk, lu mu ci mën a doon, wala bis bu ne bu guddi gi ñëwee ngay naafale, yaay xam nooy naafale daal. Waaye daal naafile lu la neex rek, lu la neex rek, moom sosuñ la dara, sosuñ la dara, ndax du farata de. Mu ngi noonu. Kon nag bokk na ci melokaanu julli taxaw saqoo taqoo julli juróomi ak naafile ci lu ak lënt. Waaye itam bokk na ci li nga xam ne jullit war na ko bàyyi xel, mooy Sëriñ Tuubaa nee na nabisa mbir moom muy aji sànni buxulin ak nay. Waaw, moo tiyaa di aji joxe li sakaati ñeel asaka, wa moo fiyaa di aji matal bil xoxoo di maanaam dig ya wal xoxoo di ak kóllëre de. Nee na bokk na ci li jullit war a bàyyi xel. Sëñ Tuubaa nee na jullit wartu nay. Moo tax ñi nga gis ñi ñàkk jox asaka yépp naye leen ko yóbbee. Jàpp nañ ne alal jooju ñuy takk di ko génnee, jàpp nañ ne loolee day manqué ci ñoom, dootuñ ko amati. Te wallaay lancim dana raxas seen jëmm yi, raxas seen xol yi, fay merum Yàlla mu bëggoon a wàcc ci ñoom, yokk seen alal ji bénéfice ci aduna ak ëllëg yawmal qiyaam danañ ko am. Waaye asaka li ci mat a bàyyi xel mooy jaam bi war naa xam ne bu génnul asaka sax Yàlla dana ko génne ci aduna. Léeg-léeg nga gis borom place boo xam ne day duy ay deppam bañ fees dell, di jaay rek, di jaay rek, muy neex. Wala laasim du génne asaka mu ko. Léeg-léeg day toog toog rek am bagage yu bari yàqu, bu mu jàpp ne loolu dafa yàqu de, déedéet. Asaka la joo xam ne da ko waroon a génne jox ko ay nit.
Comme joxul leen ko nag, Yàlla yàq alal ja, nga xam ne yàq googu Yàlla yàq ko, da koy tuuriwaat, da koy tuuri rek, du ko jëfandikoo. Bu yemal xiyamee, alal jooju mu tuuri woon, nga xam ne dafa yàqu woon te moom la waroon génne asaka, dañ ko koy ñaas, dañ ko koy caqal, sotti ko ci kawam, di ko mbugal ci safara. Wala yaasu billahi. Mu ngi noonu de. Kon asaka lu am am solo la. Bu ñu la waxoon rek ahlu asaka, maanaam njëriñu asaka, bu ñu ko doon waxal rek, kooku da nga naan billahi wallahi, bu ma amul asaka sax danaa ko génne de. Te xoolal asaka, boo amoon sax 10 millions, la nga ca war a génne bëriwut. Mu ngi noonu de. Ndax 1 million 400 boo am bu ne, dégg nga de, ah waaw, 1 million bu ne 25 000, wax dëgg Yàlla loolu bëriwut nag nga génne ko sa alal. Ki am ay milliards wala ay millions, 1 million bu ne ñi laaj la ci 25 000, dégg nga de, 1000 francs bu ne juróomi dërëm, dëgg-dëgg loolu bëriwut nag. Kon nag alal jooju, maanaam yow doonu sa alal, alali Yàlla, te alali Yàlla la. Moo tax mu ne la joxal ma ko diw, joxal ma ko diw. Su ko defee yow mi ko jox diw nag, te Yàlla jaarale ko ci yow, da nga ci am payoor gu dul jeex àdduna ak àllaaxira. Waaw, ndax moo tax asaka lu am solo la. Kon ab julit du nay. Waxoon naa leen Alquran nee ne wala yaxsibanna allazina yabxaluuna bima ataahumullahu min fadli huwa xayran lahum. Alquran nee ne bu leen jàpp ne ñii nay nay moo gën ci ñoom. Bal huwa sarun lahum, moo gën a yées ci ñoom. Ndax bu yowmal qiyaamee sa yutawaqoona maa baqiloo bi yowmal qiyaam. Ñun Yàlla lañ nayoon denc ko ci àdduna, bu ñëwee ci àllaaxira dañ leen koy caqal, mu di leen mbugal, mu doon seen mbugal. Kon bokk na ci julit naa bi sa mbir moom muy aji sànni, dégg nga de, mbuxlin ak nay. Nay moom ab julit bokkut ci ay mbiram, du dugg aljana mukk ku nay. Yonentu saa sam neen ku nay du dugg aljana. Waaye mootiyaa di aji joxe li sakaati ñeel asaka. Saa boo xamee ne asaka war na caa génn, moo xam ca baykat ba, saa bu tool ba ñoree asaka war na ca de, su fekkee mën na nisaab. Moo xam commerçant ba, at mu ne, ah kooku asaka war na ko de. Waaye nag wa moo fiyaa mbir moom muy aji matal bil xonxo di dig ya wal xoqo di ak kóllëre, ak kóllëre de. Alxoore mooy li nga xamee ne da nga koo dig nit na ko danaa la jox nangam, fexeel ngalawaay bu waxtu wi jotee nga jox ko. Bokk na ci matal kóllëre, loo dig nit boo ne ko suba, jox ko ci guddi gi, kooku may kii matal kóllëre dëgg-dëgg. Ah, wax ca gor ja de, ah gor ca wax ja moom la ñuy wax. Kon gor lu mu wax da ko war a jëfee de. Ah, gor ca wax ja. Am na ñoo xamee ne loo leen naw naw, saa buñ la diggee rek maanaam doo leen nawati. Ah, buñ ne loon danaa la jox suba nangam, wala naa sim balaa ñi la koy jox danga leen ci topp ba sonn, wala nga lebal leen nangam, wala naa sim na bu bisab sangam danaa la ko jox. Maanaam bisab sangam nekku ne dañoo ñàkk de, waaye nag fay bor lañ manut. Ñoom daal lekk mën nañ ko di lekk, waaye nag jël seen xaalis di fay, loolu lañ manut de, te fekk am nañ de. Waaye lépp loo fasanteeg nit ki kóllëre, na nga fexe matal ko de, bu ko njëkk a fecc mukk. Loolu moom dafa bokk ci melokaanu jullit mu war koo mel. Yàlla ubbee na ko aw saar, Suratul Maida, Madinatu Munawwara la wàcc. Yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqudi. Yéen ñi gëm, yéen ñëpp lay wax, ñi gëm yonent bi, gëm Alquran, na ngeen di matal kóllëre. Lépp loo xam ne man Yàlla xaraamal naa ko ci yéen, na ngeen ko bàyyi ne bu leen ca dem. Lépp lu ma daganal ci yéen, su ngeen ko mën a jëfandikoo, dee leen ko jëfandikoo. Loolu mooy matal kóllëre gi sama diggante ak yéen. Yàlla moom loolu rek mooy diggante kóllëre ak jaam bi gi dox diggante ak moom, mooy lim ko digal yépp mu di ko defal, matal ko, lim ko tere mu di ko bàyyi kem kàttanam de. Kon nag wa moo fiyaa mbir moom muy aji matal bil xon di dig ya wala xoqoo di ak kóllëre ya. In kunta ndem nekk na sax di borom dig, saa boo diggee la nga diggee na nga ko matal. Saa boo siq ak nit kóllëre, kóllëre gi na nga ko matal. Waaw, bokk na ci jikkoog naafiq yi muy ñàkk matal kóllëre. Nit koo xam ne lu mu wax nit ki rek, waaw, dana ko fecci de. Yonentu saa sam nee na kooku bokk na ci mandarga naafiq yi. Naafiq rek mooy def noonu de. Waaye ba tey tokkoonu, waaw, mu nekk saabiran di aji muñ fil bax saa yi ci tartar yi, wa fii dara yi ak lor yi. Ay dan ba tey waxiinal bax si ak ci waxtu tartar wa. Xaasil xisaal yi jukko ma lim, xisaalu hisbillahi ñooy jikko kuréelul Yàlla bi, saadati rijaal ñi nga xam ñooy sangi góor Yàlla ye de. Man mooy ñi nga xam ne nu si foo melalees nañ leen bi sidqi ci ak dëggal, wa tuqaa ak ragal Yàlla la laa rabbi mu fa seen borom ala si seen borom mi nga xam ne istafaahu moo leen tànn wa xadaata mu jubal leen de. Waaw, nee na bokk na ci melokaanu julit mooy waxtu ko feebar dalee wala ñàkk, waxtu wam koy dal lay muñ. Xam nga léegi da ngay gis koo xam ne musiba da koy dal, mu dem ba jàll na muñ naa ko. Déedéet, loolu du muñ. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Maanaam dara dal la nii rek, dem ba musiba tege ko nga ne muñ naa ko. Déedéet, dañoo bëgg ca jamono jam lay dal nga muñ ko de. Tawat gane si na la tey, muñal. Saalal ji lakk gane si na la tey, muñal. Bul dem ba nga xamee ne cotisé nañ alal jox la beneen alal ju gën alal ji nga njëkkoon a am, nga naan muñ naa ngir lii moo dàq. Déedéet, loolu du muñ. Muñ kon jamono jamuy tare, bu dee ca xare ba, jamono ja xare ja métti, bu dee ci ñàkk, jamono ja métti, loolu mooy muñ. Bu doon ci jamono saa bi nga ne jamono ja ñuy bojjante jaasir ya, buñ allier buñ daw, jamono jooju mooy muñ. Bu dee ki ñàkk, jamono ji nga ñàkk, jamono ji nga nekk ci ay torof la, ay problème, loolu mooy muñ. Waaye néeg ba mbir ma jàll nga naan muñ, loolu du muñ de. Kon waxtu woom la dalee moom ngay muñ. Waaw, moo tax mu ne kon bokk na ci melokaanu jullit tokkoonu mu nekk saabirin di aji muñ fil bansa yi, Waaw, ci tartar yi de, wa fi dara yi ak lor yi. Kooku mooy mboolem xeetu natt yi ko Yàlla di teg, feebar yeeg ñàkk yeeg de. Ay dan ba tey waxiinal baxsi, ci waxtu taru xare ba, waxtu wam nekkee ci ay méttit, moo xam xare ak lu mën a doon rek, lépp loo xam ne métti la daal ci waxtu wam lay dal rek, kooku nga koy muñ de. Mu ne nag lii nag mooy jukko yi ma limal la, mooy jukko kuréelu Yàlla bi nga xam ne ñooy sangu mboolem góor Yàlla yi. Moo tax suñu borom melalee na leen ñoom kat ñu dëggu lañ, ñu ragal Yàlla lañ fa seen borom, ndax Yàlla ñoom ñëpp Yàlla moo leen tànn ba noppi te jubal leen, ndax ñoom ñëpp ñu ragal Yàlla lañ. Kon jukko góor Yàlla yaa ngi nii, mooy da ngay dundalee sa alal di ko jox njirim yi ak borom jegeñaal yi ak ñi ko xaajoo, ba noppi nag di yaakaar aljana, di bëril jëf lu tax ngay dem aljana, di ragal safara, di gàttal sa mbébét ci àdduna. Waaye nag ba noppi nag ñi nga xam ne miskin la nga di leen yërëm, di leen jox, ñi nga xam ne ay musaafir lañ, ñi nga xam ne ay jaam lañ, ba noppi di taxoo li nga xam ne mooy julli juróomi te doo rataar benn waxtu. Waaw, su fekkee amoo benn ngànt, waaye nag ànd koog naafili yi itam kem sa kattan la nga ci man nga di ko def de. Waaye ba noppi nag sëri nay di joxe asaka, li alal ji la Yàlla jox te mu mat a génne asaka nga di ci jox. Waaw, ñi nga xam ne ñooy ñi ngi ko war a jox. Waaye ñi nga xamee ne dangaa digganteeg ñoom ngay matal kóllëre ga, ak ñi nga séq ak ñoom benn pas-pas ak kóllëre, kooku na nga koy matal de. Waaye ba noppi nag li la Yàlla di teg ci xeeti ñàkk ak lor ak bekkoor, waaw, jamono jam lay dal rek, mu ne na nga koy muñ de. Mu ne lii nag mooy jukko ji nga xamee ne jukko yi ma lim mooy jukko kuréelub Yàlla bi, kuréelub Yàlla bi yëpp, ñi nga xamee ne mboolem góor Yàlla ñëpp, kuréel bii ma lim, waaw, mooy seenu sang. Nee na nag jukko yi moom lañ làmbe woon, moo tax suñu borom wax na leen ci Alxuraan ne ñu dëggu lañ, waaye ñu ragal Yàlla lañ fa seen borom mi nga xamee ne moo leen tànn ba noppi te jubal leen de. Yàlla moo leen tànn jubal leen, kon Yàlla moo leen mel leen ñii ñu dëggal lañ te ragal Yàlla lañ, ndax duñ caalit, duñ deltu gannaaw mukk. Waxtu woo leen Yàlla tegee ay lor wala mu teg leen njàqare, ca jamono jam leen ko tegee itam, jamono jooju la ñuy muñ de, waaye duñ nekk ba Yàlla teg ko ñu doog a muñ de. Nu foo soom ñooñu seen bakkan raadiyatun, waaw, aji gërëm la Yàlla, mardiya lu ñu gërëm Yàlla la, mardiya lu ñu gërëm la de. Raadiyatun aji gërëm Yàlla la, mardiya lu ñu gërëm la. Anfaasum seen nooy bakkan ya taahiratun aji laab la, waaye sakiya aji sell la. Mu ne ñii may wax nga xam ne Yàlla moo leen melal ci Alxuraan ne mooy ñu dëggal ñu, ñu ragal Yàlla ñi, Yàlla moo leen tànn ba noppi jubal leen, orienté leen. Mu ne ñoom de seen bakkan yi gërëm nañ lépp lu Yàlla dogal, waaye Yàlla gërëm na leen ci aljanaam ya. Yaa ayyuhan nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiyatan, dañoo yegg foofu. Ñi nga xam ne lépp lu Yàlla dogal seen bakkan gërëm na ko, waaye Yàlla itam gërëm na leen de, waaw, ci seen jëf yëpp de. Moo tax mu ne seen nooy yi ñu nooy sax yëpp dafa làpp, Yàlla da leen ci bindal payoor, waaye seen nooy yemul ci rek, waaye dafa sell, mu ngi noonu. Amono ñi nga xamee ne gëm nañ billahi Yàlla, wa aslamoo tañi womatu seen bakkan la hoo jëmee ci Yàlla. Ah, wa aslamoo tañu womat la hoo jëmee ci Yàlla nu foosum seen bakkan ya, waxaawaloo tañu sàkku tafdiloo ak gënalug Yàlla. Waaw, nee na ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ba noppi di pratiquer l'islam, jël seen bakkan yëpp jox ko Yàlla, ba noppi nag di sàkku la nekk fa Yàlla ngir mu gënal leen de. Ndax nit ñi fa ñuy gënante mooy képp koo xamee ne moo la gën a xam Yàlla rek moo la raw fa Yàlla de. Waaw, nee na nag ñoom loolu rek la ñuy sàkku, mooy seen yitte. Waaw, ci xëy yeeg ci ngoon yeeg ci fajar yëpp ci loolu rek la ñuy nekk. Moo tax mu ne amono ñi nga xamee ne gëm nañ billahi Yàlla, wa aslimoo te ñu jébbal seen bopp la xoo jëmee Yàlla nu foosum seen bakkan ya yëpp jox nañ ko Yàlla. Waxaawaloo te ñu sàkku tafdiloo ak gënal ak Yàlla de, gënal ak Yàlla rek la ñuy sàkku, waaye duñu sàkku leneen loo xam ne dafa nekk ci àdduna de. Sëriñ bi ni Alquran di waxee rek lay waxee. Xam ngeen ne Alquran saa bu nettalee ñi nga xamee ne mooy ñooñ safara ba nga tiit, tey fi ni boo doon tafsir da ngay tiit. Léeg-léeg Alquran day jël waa safara naan safara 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 ba ñëpp seen xol yi tiit. Mu commencé jël aljana nag, commencé dalal gaay yi, commencé dalal gaay yi. Moo tax Yàlla kenn du moom. Alquran bokk na ci li ko tax a neex. Maa Alquran du wëy, waaye dafa mel ni lu ñu wëy rek luñ teglante, waaye Alquran du wëy de, du wëy, du sar, mu ngi noonu de. Kon Alquran saa bu nettalee waa safara bañ tiit, waa aljana la ci teg. Gis nga rek bi mu ubbee téere alif laam miim saalika ba mu waxtaanee melokaanu jullit bi, lan la ci teg? Muy yéeféer ñi, wax ak ñoom tuuti tàbbaleen safara, wax ak jullit ñi tuuti tàbbaleen aljana. Naafiq yi nag mu leeral seen mbir, ngir seen mbir dafa bëri de, seen mbir dafa gudd. Kon mu ngi noonu. Léegi nag laysal biir noonu la ko Sëñ Tuubaa defee. Xam nga bi mu njëkk a commencé wax na seen mbon ga, gannaaw ba mu waxee seen mbon ga, wax la leen Yàlla tëkkoo ci safara. Léegi nag saa bu waxee loolu day indi nag melokaanu jullit ni war a mel ak li ko Yàlla dig ba tey, comme ni nga xamee ne yahuud yeeg nasaraan yi seen melokaanu yu bon ya am na Yàlla mbugal mu rëy mu leen di tëkku. Jullit bi itam melokaanu bu melokaanu yi te roy ci ñii góor Yàlla yi mu roy leen ca, am na la koy xaar ci aljana de. Ni nga xamee ne ñee moom tëkku la, tëkku lañ leen di xaaree, ñii nag moom dañ leen di dikk di leen dëxal ci aljana. Mu ne akramuhum teral na leen bi kaw ni seen nekk xibaada di ay jaamu Yàlla. Fa sax yi doo tañu sonn. Ah, fa sax yi doo mooy tañu texe, mooy sonn rek bileen mi ci xam-xam wala xibaada ak jaamu Yàlla ga de. Mu ne Yàlla ñoom kat teral leen ñii ma wax leen mooy ñi am imaan ak islam ba noppi jël seen lépp, waaw, ngir di sàkku rek Yàlla gënal leen fa moom de. Nee na Yàlla teral na leen ngir doon gin doon ay jaamu Yàlla.
Waaw, ay jaamu Yàlla yu koy jaamu de, moo tax Yàlla teral leen. Ba noppi nag ñoom li seen yitte mooy heure bu ne ñuy sonnee ci xam-xam, waaye nag duñ def xam-xam rek, waaye dañ cee boole jaamu Yàlla. Kon mbir mu ne la ci ëpp doole mooy xam ko bala ngaa jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gu mën a doon, lay yitte ja mooy fexe bala nga ko def nga xam nan lañ koy defee. Faqaddimu ta'alluman ala amal. Xam-xam boo mën a jël, bala nga ko mën a jëfee, balay jëfee am xam-xam moo koy lal de. Kon akar moom teral na leen bi kaw ni seen nekk ibaada di ay jaami Yàlla. Fa sax yi doo ñoom kat sonn nañ, mooy texe nañ bi leen mi ci xam-xam wala ibaada ak jaamu Yàlla. Waaw, kon nag lahum am nañ xadaa'iqu ay tooli sardin ci aljana, lahum ñeen na leen axnaabu ay raisin, ay tooli raisin. Kasaalika naka noonu alkawaaxibu jongo ma yi de way yëkkatiku ween. Waaw, atrabun ñoo xam ne ñoom ñëpp ay maas lañ de. Waaw, lahum ñeen na leen jasaawun ak pay min karimin mu bàyyi ko ci Yàlla mu di aji tedd. Naafeen ku di aji jëriñe, bërin ku di aji baax, rahimin ku di aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira si ataayin kay borom may waaseen ku di aji yaatu de. Mu ne ñi ma wax nag di ay jullit. Mu ne nag bu yowmal qiyaamee ay tooli sardin am nañ ko de. Waxe na ban wa xalban wa saytoonan wa naxlan wa xadaayiqa xulban wa faakihatan wa abban mataaxan lakum ñana ko moom wali anhaamikum. Allahu akbar. Yàlla nañ ca bokk de. Mu ne ñii may wax am nañ ay tooli sardin ak li nga xam moo di raisin, ndax nit ñi dañoo bëgg raisin, rawatina arab yi. Lu mel ni raisin ak tooli sardin dañ koo bëgg. Moo tax loolu bokk na ci yi gën a neex yoo xam ne ña nga ci aljana. Toujours waxoon naa leen suñu borom la muy dig nit ñi ci aljana day fekk ñi mën koo xam fii ci àdduna. Ndax bu yowmal qiyaama bu ñu joxee loolee wan ñu loolee, ñu ne ah waaw, lii kat lekkoon naa ko ci àdduna. Waaye nag boo ko ñamee rek da ngay xam ne bokkuñ cafka. Waaw, ndax lii mooy seggit bi sardin, maanaam li nga xam ne mooy raisin yi ngay lekk fii bokk na raisin ëllëg yowmal qiyaam de, bii seggit bi la rek de. Kon ñi nga xam ne dañoo am imaan, am ihsaan, am imaan, seen lépp ñu jox ko Yàlla, ñooñu kat te doon ay julli dëgg-dëgg, lahum ñeen na leen xadaay ko ay tooli sarde, lahum ñeen na leen waaw axnaa bu ay tooli raisin. Kasaalika naka noonu alkawaaxi bu jigéen ñi dawa yëkkati ko ci ay wende, atrabun doon ñoo xam ne ay maas lañ. Jigéen ñoo xam ne borom xam-xam yi nee nañ 18 at la ñu am, ñii ne déedéet, ñii ne 13 at la ñu am. Waaye lu ci mëntu ka am daal, alquran ne fa jaxal naaxuna abkaaran uruban atraban ñena ko moom li asaabil yamini, Yàlla nañ ca bokk de. Waaw, ñi nga xam ne ñoo jëlee seen téere ndeyjoor ñoo koy moom. Kon nag ñoom ñëpp ay maas lañ, ay jànq lañ, dañu toll ci digg jànq. Dara du manqué ci ñoom, loo jaxasantoog ñoom duñu màggat, duñu faatu, te dañ lay sopp, yow rek la ñuy xool, te maanaam booy seetu ci ñoom ngay seetu, ndax seen leeration bi mu ngi noonu, ñoom kuy leeral seen mbir doo fi jóg de. Waaw, ñoom ñëpp ay maas lañ, seen ween yi dañuy yëkkati ko ci kaw de. Ñooñu waaw, lahum ñeen na leen ba tey ñi nga xam ne dañoo am imaan ak ihsaan, waaw, ak li nga xam ne moo di islam, am nañ pay gu mag buy bàyyi ko ci Yàlla, muy aji tedd ji tey aji jëriñi ji tey aji baax ji tey aji yërëm ko soob ci àllaxira. Yàlla mi nga xam ne mooy borom may tey aji yaatu, ñëpp xaj nañ ci moom, ñëpp ñëpp xaj ci moom. Amul kenn koo xam ne dañ naan kii xajut fa Yàlla ba tax mu dem safara, waaye ñëpp buñ nekkoon ci lu Yàlla bëgg rek xaj nañ fa Yàlla ci xéewalam yi de. Xadaakum Yàlla na jubal leen ila siraat jëmee leen ca yoonam wa almustaqim wa de aji jubbi fadli ci ngëneelam. Wala samo te ñu tëqoog waaw xayra naxem gën ci ay xéewal de. Wujuhum seen xar-xaram yowmal jasaay bisab pay ba, bisab pay ba naasira aji xool la li wàcc ngir jëmmam ja alkarimi ji daa ji tedd jalla Yàlla muy aji màgg, waaye naadira aji nëtëx la de. Axwaalum seen wax buñ duggee aljana hamdun mooy cant wa sukurun ak gërëm abada faw li xayri rabbin ñeel ngën ci buur xat xadaa boobu jubal na leen ñu dugg lil jinaani ci aljana ya de. Allahu akbar. Mu ne naka ñi nga xam ne am nañ imaan ak islam ak insaan, Yàlla na Yàlla gindi leen jëmee leen ci yoonam wu jub ba, waaw, ci ngëneelam ci baaxam, ndax ku jaar ci yoonu siraatal mustaqim ba mën a dugg ci aljana la fa Yàlla di digge yëpp, waaw, nga fekk ko fa, kooku ci mbaaxu Yàlla ngëneelam rek la. Mu ne Yàlla na Yàlla gindi leen jëmee leen ci yoonu siraatal mustaqim ci ngëneelam. Su ko defee nag buñ duggee ci aljana tuqoo fa ngën ci ay xéewal, ndax buñ duggee aljana seen xarxanam yi waaw day belli, day leer naññ. Su ko defee heure bu ne ñuy gis borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla wax na ci suratu lu mel ni alqiyaama, nee na am na xarxanam yoo xam ne yowmal qiyaama dañuy ñëkk, duñu gis Yàlla mukk, waaye am na ci xarxanam yoo xam ne naasiratun ila rabbiha naadiratun wa wujuhun yawma sin basiratun tasunu an yufala biha faxiratun. Mu ngi noonu de. Kon am na xarkanam yoo xam ne dañuy bell, nu ñuy bellee noonu noonu la ñuy gisee seen borom ci waxtu ne di ko xool de. Ndax gis Yàlla moo dàq dugg aljana, moo dàq ngërëmal Yàlla. Aljana lu muy neex neex, gis Yàlla ko dàq. Ngërëmal Yàlla lu muy neex neex, gis Yàlla ko dàq. Ndax waxoon naa leen nit dana dugg aljana te du am ngërëmal Yàlla. Kon ñoom seen xarkanam ya waaw ca bisu pay ba, waaw, su ko defee buñ duggee ci aljana rek di xool seen borom, waaw, di ci bànneexu rek ci xoolin wa, waaw, Yàllaa ko rafet waaye seen xar-xaram yi nëtëx naat leer nañ ñi. Su ko defee ne buñ duggee aljana ñu ne alhamdulillahi lasi hadana li asa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allahu. Ah, ñu ne ñun de fogo wuñ ne danañ dugg fii, noo ngi sant Yàlla gannaaw bu ñu fi dugalee. Moo tax aljana moom sant rek fa am. Tahiyatum fiha salaamun wa axiru daxwaahum Ani alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mujj càkkte rek mooy félicité wante, dañuy félicité wante. Alquran wax na ko: alhamdulillahi lasi awrasana larda natabawwa'u minal jannati haysu nasaaw fa ni'ma ajrul amilina. Kooku mu alquran boo fi duggee doota génnati. Kon ñoom wu joowum seen xarxaram ya mooy ñu nekk ca biir aljana yowmal jisaay ci bisu pay ba naasira aji xool li wàcci ñeel seen ngir jëmm Yàlla ji alkarim ji daa ji tedd de. Waaw, naasira aji xool li wàcci ñeel jëmm Yàlla ji alkarim ji daa ji tedd mooy danañ gis Yàlla mu di aji màgg, waaye seen xarxaram yi ba tey naasira aji nëttax la, mooy day leer naññi di mel xati mel dafa am luñ ci taal. Ax waalum seeni wax aw ca biir aljana hamdun mooy cant wa sukurun ak gërëm abadan faw li xayri rabbin ñeel ngën ci buur xarxadaa boobu jubal na leen lil jinaani ba keroog ñu lil jinaani ñu dugg aljana de. Aljana kon lii rek danañ ci dégg ne ko fi dugg ku ne ci ngëneelug Yàlla rek la, waaye wallahi alasim jëfuloo Yàlla lu tax nga mën a dugg aljana. Xataa ba ci yonente bi ne man sax bu Yàlla su ko doon samay jëf dana ma yóbbu safara. Waaw, te saxaaba yi kenn mostu wóolu maanaam na dana dugg.